Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Man de benn la ci mbind yi nga xam ne yi ñu askan sëriñ bu mag bi la ko bind lañu wax, jëme ko ci dénkaane ak soññee ci sàkku xam-xam. Te loolu it lu déggoog waxtu wi ñu toll ni nga ko waxee, ndax sëriñ Muhammadul Muntaqa xafisahullahu taala wa raa, bi mu ñëwee Yàlla teg ko ci kanam njabootuk sëriñ bi, mu fésal yéeneem ci nu mu bëgg a liggéeyale sëriñ bi, waaye wax na ne la ca jiitu mooy liggéeyal ko ci xam-xam. Kon su ñuy waxtaanee xasida goo xam ne bi ko sëriñ bi def, ma ngi koy soññee ci ñu sàkku xam-xam, waaye di wane yoon wi nga xam ne ku bëgg xam-xam nan nga koy sàkkoo. Kon mel na ne lu déggoo la. Kon xasida goo xam ne ci mbindi sëriñ bi la bokk, moo ko taalif, fonkoon ko lool it nag. Bokk na ci li koy firndeel, wax nañ ne moo ko joxoon maam Thierno Ibrahim, mu mel ne la ko yebaloon ci barab ngir mu fay yokk alluwaam, mu jox ko xasida gi, mu mel ne ab yóbbal ci moom, mu mel ne ab yóbbal ci moom. Loolu day firndeel ne li ci nekk noonu la bëgg donga buy sàkku xam-xam melowoo noonu. Kon ku di ab jullit wala ngay taalibe, war nga ko bàyyi xel, war naa bokk ci sa delluwaay yi ngay delluwaay boo bëggee mel ni gën ci ab taalibe buy sàkku xam-xam. Dana tax xam-xam ba jàppandi la, waaye dana taxit mu barkeel, dana taxit nga mën koo jariñoo. Li ci nekk ci xasida gi de mooy ay dénkaan la. Dafa mel ne da doon dénk ab dongaam, ab taalibeem, di ko wax booy sàkku xam-xam ni nga war a mel. Ndax xam-xam Yàlla daa bind doonut lu yomb, doonut lu gaaw, doonut lu neex. Sàkku ko yombut, gaawut, neexut. Ku ko bëgg am kon laaj na nga am noo mel ngir nga mën caa jot. Yooyu la sëriñ bi tënk ci biir xasida gi, tàmbalee ko ci képp kuy sàkku xam-xam, la ne ci yow ci ay tiis, la ne ci yow ci ay xat-xati jamono, wërta feeñ ci sa bay jeexital ci sàkku xam-xam. Maanaa daal moo tax mu wax ne kun kaatiman li durri wal bu'sa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Loolu ma béy ci jiitu. Yow dong bi sàkku xam-xam, bul feeñal mukk lor, lor joo xam ne xëy na ci sàkku xam-xam la sababoo. Xam nañ ne xam-xam ab dongo daa yàgga taqoog tumuranke, di xiif te du lekk, léeg-léeg di mar te du naan, di rafle te du solu. Waaye mu ne yooyu yépp nag bu mu la tey sàkku ci xam-xam. Bul ne daa sedd du ma jàngi, bul ne daa tàng ba du ma jàngi, bul ne dama xiif wala dama mar wala dama rafle ba du ma jàngi. Ndax kuy wax yooyu ñaare du am xam-xam. Tax mu ne lor ju ne ci yow bu mu feeñ, boo xëyee ndekki woo it bu mu feeñ ci kanam ka lay jàngal, bu mu feeñ ci àq ji nga war a jox bind bi. Kon na nga nëbbu mbooleem lor yi, na nga nëbbu mbooleem xeeti tiis ak naqar yi. Su boobaa la ngay wuti ci xam-xam danga ko am. Te it doo ci yem am ko, waaye am gi day jeexital ci yow ba da nga tiim ku dul yow. Sag maas da nga leen tiim ne ci seen kanam ci mbaaxu xam-xam. Te sëriñ bi nag bu waxee loolu neex naa dégg ci moom, ndax noonu muy wax noonu la meloon bi sàkku xam-xam, teg ko ci kanamam. Nettali na ci mbindam boppam moo xam ne téere bi mu njëkk a am muy Bidaayatul Hidaaya bu Imaam Ghazali, mbubbam la joxe ngir am te booba dafa tumuranke lool ba amuti yére daanaka. Gis benn naar mu yor téere bi, mu ne ko dama soxla téere bi. Naar bi ne ko dërëm laa koy jaayee. Boobu sëriñ bi amul dërëm. Mu ne ànd ak moom ñu dem seeti benn kilifa goo xam ne dongab Maam Mor Anta Sali woon, daa jàng ci daara ja ñibbi nag di yaxantu. Mu dem seete ko, ba mu ko gisee gis yére yim sol xaw a doy waar, ci la ko ñeewant, daal di wut yeneen yére yu baax jox ni ko summil yére yi nga sànni. Sëriñ bi sànni yére yooya ci yoon wam doon jaar ba mu naroon a jaar su wàññi ko. Bi leen kilifa googu teralee ba noppi ñu wàññi ko, mu ne naar bi ndax bëgg nga mbubb yi ma sol ma jox la ko te nga jox ma téere bi? Naar bi ne ko waaw waaw.
Sëriñ ba dem foraat mbubb mam sànni woon, sol ko, jël mbubb mu yees mi jox naar bi. Loolu nee na téere bi mu njëkk am noonu la ko amee. Nee na mu di ko jàng ba ginnaaw bi mu jàngee naxwu arud moom la way daf ko muy mu law mu lay yunu sudur. Kon gis nga ne soxla woon na yére, waaye xam-xam ko gënal. Bu doon koo xam ne day wax ne su ma raflee du ma jàng, du jël menn mbubb moo xam ne nit ki la ko jox ñeewant la ngir ni nga mel tax mu jox la ko, waaye xam-xama ko gënal loon lool. Lu mas a am it wax na ci nett lamin ne daal naari gànnaar yi daan ñëw ci Maam Mor Anta Sali di seet, di ko seet si, di jaaxasoo moom, te doon boroomi xam-xam, da daan dajalaat lu mu am ci ay yu am njariñ denc ko. Su naar yi dikkee mu leen koy jox, di leen ko neexale, ñu koy jox seen xam-xam yi am yépp. Kon moom li muy wax nii da ko dund, waaye lam ko jural mooy lu mu wax wa taalul jiil yaa mutaallimu, moom jëmmal na ko. Ba muy sàkku xam-xam ci anam googu tax na mu tiim jiilam, waaye jiile ko jiitu it mën nañ ko wax. Kon loolu mooy li jiitu ci wane ne dong buy sàkku xam-xam wërta feeñal lor ci moom. Loolu nag njabootu ren léegi war na ci jàng, war nañ ci jàng lu bari. Jàpp naa ne buñ déggoon loolu, gerew yu bari yi am ci jàngukaay yi dana wàññi ko, ndax yëpp ay ñaxtu la ci yuñ jàpp ne seeni àq yuñ leen war a jox te joxuñ leen ko. Kuñ ne la boo lekkul jàngil, boo naanul jàngil, boo nelawul jàngil, boo xiifoon wala boo rafle woon ba amuloo sol demal jàngi, kooko du ñaxtu am neexal buñ la warlul mu yeexe ñëw. Kooko it doo dégg jafe-jafe am diggante ab jàngalekat ak sëriñ ba koy jàngal. Moo tax muy loo xam ne waroon nañ koo tekki ci làkk yépp, yóbbu ko ci daara yépp, ñu xam ne kuy sàkku xam-xam, bëgg xam-xam ba lëw te barkeel, war ngaa sóoraale melokaan yi. Mu tekkee ne kon bu jàmbat, gerew xeetu jàmbat la. Kon sëriñ mën nañoo wax ne da doon tere dong buy sàkku xam-xam muy gerew. Laa tukthir shakwa, bul baril ay jàmbat. Jàmbat làmmiñ dana ko def, ay cër di ko def, waaye ay action dana ko def. Te mooy daanaka mën nañoo wax ne ñi nga xam ne dañuy ñaxtu ngir luñ bëgg te amuñ ko, ñaare lu mel noonu la. Sëriñ bi ne bul baril jàmbat, waaye na nga dëgër. Àq yi nga war a jot te jotoo ko it bu mu feeñ ci yow. Ba sax nit ku jàkkaarloo yow fekk nga aajowoo lool, sonn lool ci biir, waaye kaw gi moom bu kenn yëg ci sa melokaan ci kaw ne am na ay lor yu ne ci yow, wala am na ñàkk wala tumuraanke gu ne ci yow. Fa kun mutajallidan xatta yadunna annaasu annaka munam. Maa daal daa bëgg dong bi waxtu wi ne bëgg a karee nañ jàpp foo gis da nga naan kii xiiful, raflewul, marul, donte mën naa am yooyu yépp mu ngi ci moom. Kon jafe-jafe yi am bu mu la yàqal dara ci sam njàng, bu ko jàmbat, bu mu la tee jàngi. Loolu la sëñ bi jàng la ci bayit boobu itam. Mu ne lu tax loolu? Loolu mat taxaw. Lu tax mu ne bul jàmbat? Lu tax mu ne na nga nëbbu lor? Mu ne nee na xam-xam dee su ko for ci mbedd. Ku ñemewul coono it du ko am. Moo tax mu ne fal ilmu la yu'ta liman yaxsha tawa. Xam-xam dee su ko jox ku ragalub xiif, wala wax dee su ko jox ku ragal ab xiif. Bar rabbuna abdan saburan yulhimu. Bala la ko jox nga doon jaam bu dëkke muñ. Waxut saabir, waaye nekk sabuur la wax. Sabuur mooy yor melokaanu muñ waxtu yépp ak jamono yépp, barab yépp ngay muñ. Kooku moom la Yàlla jox xam-xam. Kon xam-xam dee su ko jox ku ragal ab xiif mooy lan? Koo dégg mu naan su ma añut du ma jàngi, su ma réer du ma jàngi, su ma jàngi, su ma ndékki du ma jàngi, loolu li muy tekki mooy du am xam-xam, du am xam-xam. Loolu la sëñ jàngale ko. Mu ne nag ginnaaw bul ñaxtu, bul wane aw naqar, waaye loolu doyut de ngir am xam-xam, waaye nuural ci bind yi, téere yi, waxtu wane guddeeg bëccëg del jàng di nafar. Daawim ala darsil ulumi, saxal ci jàng ba noppi nag di yër téere yoo xam ne xëy na tëraloo ko, waaye la ca nekk mën nga ko yër di ci dolli ko xam-xam. Sëriñ bi wax ci ne cam cam nit koo xam ne ab xiif a tax muy comm commi di dugg ak a génn, ku ko séen ni ku lay wut mën naa bëgg lu ma lekk. Nee na cam nit kooku du ko am solo. Yaa way xa timsin li tawa yeta jam-jam. Waaye mu leeral it ne waaw, kuy jàng nuur rek ci njàng mi, siggiwa benn yoon, Fooy jëlee loo faje say aajo? Sëriñ bi tontu laaj boobu ne yow miy wuti xam-xam, wërsëg woo faje say aajo yu àdduna bu mu doon sa soxla, ndax borom bi subhanahu wa taala moo gàddu wërsëg kuy sàkku xam-xam. Laa tastaxil bi rizqi id rabbul wara mutakaffilun rizqa alladi yataallamu. Borom bi moo gàddu wërsëg kuy sàkku xam-xam. Te xam nga ni nga ko xamee, sëriñ Abdoulaye, sax na ci xadis, nit kuy sàkku xam-xam Yàlla daf lay fonk, bëgg la, ba yonent ay salaam nee na malaaka yi sax dañ lay lalal booy dox. Lépp lu am luy ndundat ba ci jën yi ci biir géej dañ lay ñaanal ngir bëgg ci li ngay wut. Ku mel noonu Yàlla du ko seetaan. Ku mel noonu borom bi subhaanahu du ko seetaan, ndax daa ne ci lu neex Yàlla, te ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal ko. Kon dongo biy jàng bu mu ca bokkaalee wutum alal, ndax xam-xam dafa fiir. Wax na ci beneen barab ne xam-xam du la jox lépp mukk, du jox xam-xam, du jox kenn lépp. Maanaam amul kenn koo xam dañuy wax ne xam na lépp. Lennam la lay jox, te bala la ko jox nga jox ko sa lépp. Fal ilmu la yu'tika ba'da hatta tu'tiyahu kullak. Xam-xam du jox kenn léppam, waaye lenn lum la jox bala la ko jox yow, lenn la lay jox te bala la ko jox nga jox ko sa lépp. Kon bu ci desit nag, ku bëgg xam-xam day ragal Yàlla. Mooy Yàlla ku koy def xam-xam du jàpp ni ba du barkeel. Imam Ghazali, imam Shafii yi mas naa dem ci benn sëriñam Cheikh Wakiya di ko jàmbat ne ko daa day jàng léeg-léeg jékki-jékki daal du mën a mokkal dara. Mu ne ko bàyyil mooy Yàlla. Shakawtu ila Wakiin suu xifzi fa arshadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuhda li aasi. Wax sami ne waxshal ilaha li diinihi mutaxafidan. Ragal Yàlla booy sàkku xam-xam te sàmm diineem ji, ndax lan? Id la yanaalu al ilma aasin mujrimu. Ne ko nag lépp luy gàllankoore ci xam-xam nanga ko sori, rawatina jaxasoog jigéen ñi. Bari waa na lu nit ñàkk, jaxasoog jigéen moo ko xaj. Kon naa il kawaa'iba wal gawaani wa'tazil. Lu tax? In tadnu minha mirradan la tasluk. Ku jaxasoo ñoom bu dégg bëccëg waxtu wu ne doo mucc mukk ci alkande. Bi ci desit nag, xam-xam nañ xam ne boo koy sàkku ne Yàlla tax, bu àdduna tax. Laa tashtari dunya bi uxra ya fata. Maanaam bul jaay sa àllaaxira jëndee ko àdduna mukk ci àdduna. Loolu mooy lan? Lu ñuy wut ngir àll, ngir toyaabu ëllëg, bu ko wut yow ngir àdduna. Kuy jàng ngir am tekki ci àdduna képp moo la tax di jàng, kooku mi ngi jaay àllaaxiraam jënde ko àdduna. Laa tashtari dunya bi uxra ya fata. Lu tax? Man baaxa nuuran bi duja fa sa yandam. Nee na ku jaay àllaaxiraam jënde ko àdduna, mi ngi mel ne ku jaay ak leer jënde ko lëndëm, rëccu rek lay mujj. Kon daa bëgg wax rek ne xam-xam it ku koy sàkku na ko sàkk ngir Yàlla. Na nga yëg ne jullit nga bu war a xam xam-xam alal Yàlla jum jagleel doomu aadama. Xam-xam bokk na ci li tax nit ñi wuteeg mala yi. Li nit am moom la mala am, day xiif, di mar, di sonn, di gëmmentu, waaye xel la amul. Te ñàkk xam-xam mooy ne kon jëfandikoo sam xel, kooku moom mala yi ñoo yem. Mën na wax ci gàttal, Sëñ Abdou Lahad, loolu la xasida gi tënk. Kon di xasida gu am solo, donte gàtt na, waaye fees na dal ki njariñ yoo xam ne dongo buy sàkku xam-xam bu ne war na cee def yitte, waaye daf ko mu yóbbalam saa yu xëyee di ko nafar, di ko bàyyi xel ci ak dundam. Suba incha Allah dana am xam-xam, te xam-xam dana barkeel, dana ko jariñ fii ci àdduna ak àllaaxira.